Lutter contre avancée wu coronavirus fii ci Yeumbeul Sud, dañu amoon benn programme bu ma tuddee "Un Yeumbeullois un masque". Ñu war a defar 100 000 masque ak 20 000 masque. Loolu aussi ñu gis ni buñ ko bëggoon jëndal suñu bopp, te masque ni mu chéré ci Sénégal, ñu lay jaayee lu mu gën a néew néew benn 300, ñu xam ne bu ñu ko jëndaloon suñu bopp danañ dépasser 30 millions pour mën a am 100 000 masques. Ñu ne léegi nañu changer stratégie. Salle de délibération bi nga xamante ni problème yi Yëmbal fa lañ ko daan discuter, mesures yi am solo yëpp ci Yëmbal fa lañ ko daan jëlee, ma ni nañu transformer salle boobu, def ko atelier di fa produire ay masques, masques yu normé nag, yoo xamante ni normes yi ministère de la Santé laaj, loolu la ñu defaree masques yooyu. Woo ay tailleur fii ci Yeumbeul Sud, ñoom ñëpp ñu ñëw nekk ay bénévole, jël seeni machine jox ma ba pare, jël seeni apprenti wala ñoom ci seen bopp ñu ñëw toogal seen bopp ci machine yooyu, lu ëpp 30 tailleur. Donc ñooñu aussi ma leen di gërëm. Liggéey boobu bi ñu ko commencé, loolu moo ñu permettre tey ñu mën a am premier jet. Ginnaaw bi ñu liggéey une semaine, mu nekk record, ñu am 40 000 masques, 40 000 masques. Donc production bi dépassé 3500 par jour. Donc vraiment gàcce ngalaama ñi nga xamante ni ñooy tailleur yi. Loolu nag, 40 000 masques yooyu laa woowoon tey ñi nga xam ni ñooy délégué de quartier yi nekk Yëmbal yëpp, muy 59 yi comme ni nga leen gisee, boole leen ak ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee léegi les comités de ciblage yi nekk ci biir quartier yi, ngir ñoom ñu joxe li nga xamante ni moom mooy masque yi askan wi. Lii premier jet bi la. Xam naa d'ici une semaine encore ñu mottali li nga xamante ni moom moo ci des ba jox ñeneen ñi nga xam ne mooy yeneen corporation yi nekk fii ci Yëmbal. Waaw, effectivement, depuis le 7 avril lañ, le 7 avril précisément la Yeumbeul Sud am ñaari cas muy njëkk. Biñ ci tegee presque une semaine, ñu egg 15 cas. Mais Yàlla dimbali nañu ak stratégie yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jël yëpp ak ñi ci jàpp ñëpp, moo xam professionnel de santé yi la, moo xam agent communautaire yi la, moo xam waa mairie bi la, moo xam bàjjenu gox yeeg ñëpp. Donc action yi ñu doon jël, jàpp nañ ni wane nañ seen njariñ tey. Lu tax jóge nañ ci 15 cas, fi may wax ak yéen ni ñeenti cas rek la ñu dese ci hôpitaux yi. Ñeenti nit ñoo des ci hôpitaux yi, te seen wér-gi-yaram mi ngi avancé bu baax a baax. Et amoon nañ aussi 139 ñoo xam ne dañ leen yóbbu woon ci hôtel yi, maanaam confiné leen. Tey ñetti ñoo ci des, et incha Allah fa yëg ngoon wala suba ñoom ñëpp mën nañu génn. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais loolu warul tax ñu teggi suñu loxo. Loolu dafa war a tax sax gën ñu ñaax ñu gën a continuer li nga xam ni mooy sensibilisation, parce que fii la ñu war a gën a sensibiliser. Ndax bu ñu demoon ba Yeumbeul Sud nekk tey zéro cas te mbir mi des ci Sénégal, donc atteindre guñ suñu objectif. Suñu objectif dañ ko dëppalee ak li nga xamante ni mooy la stratégie nationale de lutte contre le Covid 19 nga xamante ni ministère de la Santé moom moo koy piloté. Donc vraiment suñu objectif tey mooy ni maladie bi di génnee Yeumbeul Sud, ni maladie bi di ko génnee Sénégal. Donc ñun ñëpp nañu jàpp ànd li nga xamante ni moom mooy sensibilisation yi, faire respecter les mesures barrières. Ñi nga xamante ni amuñu soxla bu jàmp bu ñu war a mën a defi ci àll bi, ñu toog seen i kër. Ndax État du Sénégal dafa jàpp ni war na jàppale famille yi gën a néew doole yu nekk ci communes yi. Ñun ñu am 19 000, 19 000 ménages. État bi jàpp ni dinañu jàppale ci lu toll ci 6 981. Donc boo xoolee mbir mi, di nga gis ni dina am 10 002 ci ay njël yoo xam ni ay famille yoo xam ni état bi du leen jàppale. Mais ñooñu nag, mairie bi mooy seen ndey, mooy seen baay, moo leen yàgg di jàppale depuis 2014 bi ñu fi nekkee. Ñooñu musuñu leen a bàyyi. Donc ñun dañu jàpp ni concurrence suñu ak état, mais démembrement wu état lañ, parce que collectivité territoriale lañ. Donc ñooñu nga xamante ni tey du ñu bénéficier wu ci ndimbalu état bi, mairie bi bu ñu distribuer li état bi joxe ba pare, incha Allah ñooñu danañ jublu ci ñoom, seet ñi nga xamante ni aussi ñoo ci gën a néew doole ci ñooñu, ñu xool nu ñu leen di jàppale. Et Yàlla dafa dogal ndimbalu état bi commencé gul, parce que fi ñuy wax ak yéen ni ñu ngi ci wàllu liste yi, naka lañ koy stabiliser. Ndax liste bi njëkk a ñëw muy RNU, registre national unique, moom lañ nekk di ko liggéey, ak délégué de quartier yi ñoo koy liggéey, ak sous comité de ciblage yi nekk ci quartier yi, xool ñi nga xamante ni décédé nañ ci, ñi nga xamante ni tuxu nañ, et cetera, ñu mën leen a stabiliser, ak doublon yi ci nekk ñu mën leen a génne. Suñu génnee loolu ba pare nag, ba stabiliser liste yooyu, ba extension bi ñoom ñu def ko, ba téye seeni liste, ba ñu valider ko, yóbbul sous préfet. Heure bu ndimbal li ñëwee, ñu distribuer ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yelloo.